Koy tam dëmm fu mu toll nii. Seen démocratie dafa ma jaaxal. Seen démocratie neex na. Ñoom seen démocratie daal, ñoom nga war a àndal. Mais Babacar Fall dafa am ligne de mire am, dafa am stratégie am. Te noonu la yàgg a mel bi mu nekkee journaliste ba tey.
Coowam baak Barth.
Waaw, moom kañ da ngay bañ baa nga nangu. Bi muy xas Barthélémy Dias wala di dal ci kaw Macky Sall wala di laaj, ñoom ñëpp doon applaudir.
Tàccu.
Babacar Fall, tu es le meilleur, yaa fi mën.
Ah bon?
Waaw, ah mais bon, yéen a doon partagé sax.
Ak hôpital Marème Faye bi mu koy
Ma ne la si seen i page parce que léegi mooy militant wu Pastef fi ñoo doon partagé, ñoo doon tàccu. Bi muy dal ci kaw APR di wala di wax.
Bon, dama ni woon sax dootuma tontooti les imbéciles de premier rang, parce que waykat bi way na ko te muy dëgg: seuls les imbéciles ne changent pas. Waaye des fois da ciy baax mbalit buy xasaw xunn nga tëj ko hermétiquement ngir mu bañ laa sonalati ndax xet. Yow man mi tuuti nii jomb naa sax di tontu ñenn ñi astamaan ak Barthélémy Dias. Ma wax la ni yow chose bii nii, individu bi dàll Barthélémy Dias bi mu doon sol 30 ans ci ginnaaw, moom yi mu doon jàngee école, dàll yooyu moo la gën, te xamatuma sax dàll yooyu fu mu nekk. Mais bon, xanaa mooy sànni la tuuti kàddu rek di la wax ni Barthélémy Dias du sa moroom, yamoo ko fii catuwe. Yow nag moom tàmm nga yi, tàmm nga wax ju ñaaw, ndax gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Tàmm nga ko, wax nga ko kilifa yépp, kilifa yépp nga taxé ci wax bu ñaaw. Mais nag xam nga rek yarin moom ndeysaan dafa baax ci doomu aadama. Boo amul éducation de base nii rek nga mën a mel. Da ngay jub-jublu sax, waaye loo jub-jublu da ngay dëng, parce que meloo noonu. Waaw, xam nga nit boo melul nenn ni bëgg ko woote, Yàlla ji da lay toroxal, te seytaane bu doonee sa kilifa nii rek nga mën a mel. Donc lii bett ñu, say saaga, say xaste yooyu du ñu def dara. Loolu du def dara Barthélémy Dias, ndaxte fi mu jóge la, ci ki mu jóge la. Bu fekkoon ku ñu nawloo la, wala bu fekkoon ni ku amoon njëriñ askan bi la, boobaa sax mu metti ko wala mu yëg ko. Waaye koo xamante ni il est nuisible, non, ñun nawloo wuñ la. Ñun xale yi, ñun yaa ñu mag fuuf, mën nga ñoo jur. Mais bon nag dama ci doon ndawtal nii rek di la wax nii te di la yëgal nii: boo bëggee xam sa bopp, demal nga tiim seetu xool sa bopp. Boo gisee sa bopp jàkk nii ba xam ni yow la, jàppal ni tu es un imbécile de premier rang, te kenn du ko naatable. Bu ñu doon def élection des imbéciles du monde, yaay jël paie, ndax noonu nga mel, noonu lañ la yaree, noonu nga màggee ba toll nii, te ci loolu ngay dund, ndax fen dundee moo la teg foofu nga ne. Waaw, fen dundee moom ngay def. Donc nañ la koy bàyyee rek, di la ko concéder, di la jàppee comme les déchets publics, dëggaate la rek romb dem, ndax tu sens mauvais. Voilà, c'est ça le Sénégal. C'est pitiable, c'est pitiable. Li doy na waar, réew moo xamante ne amatul référence, di wàccu di lekkaat. Li ñu waxoon démb du méngoog li ñu wax tey. Lii naka ngay tiimee sa njaboot rek di leen expliquer? Waaye nag ñàkk jom daa dem ba doon religion ci suñu réew. Oh, lii nag dama leen ko doon wan rek pour wax leen ni ñoom ñooy fenkat yi.
Ay sama gars yi, maa ngi leen di ziare de, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Ay gars yi, pour yéen ñi ko xamul, kii mooy élément Laye Sangara. Moom mooy élément, yaakaar naa ne xam ngeen ko sax. Élément Laye Sangara moom xam ngeen ko, parce que moom fii la nekkoon di xeexal Pastef quoi, di xeexal projet bi, di xeexal président Ousmane Sonko. Mais comme moom élément Laye Sangara la, biñ demee ba diggante Laye Sangara ak président Ousmane Sonko neexatul, mu dem féete ci côté Laye Sangara. Léegi nag li gën a garaaw mooy lu jiitu muy problème mu Laye Sangara ak président Ousmane Sonko di am, lu jiitu loolu dafa safoon sàpp ci xeex bi, da cee safoon sàpp. Yéen ñëpp xam ngeen ko, surtout yéen ñi nekk TikTok, xam ngeen ne élément Laye Sangara dafa safoon sàpp ci xeex bi. Léegi nag ci kaw saf gim ci safoon, da doon dal ci kaw gaa yu bari fii. Léegi nag problème bi mooy ñim doon dal ci seen kaw ñëpp, affaire bi dafa changé, maanaam Laye Sangara dafa dem ànd ak ñooñu. Léegi moom nag comme geen la, moom dañ koy yóbbaale rek, moom mooy loolu. Laye Sangara yóbbaale na ko, moom it mu dem ñi nga xam ne ñoom la doon dal ci seen kaw, mu mujjee ànd ak ñoom. Léegi nag dafay mujjee wëlbatikuwaat di leen défendraat. Moo tax moom Maanaam daal moom xaju nuñ koy waxee kii nagu sarax quoi, voilà, nagu sarax la quoi. Moom mooy nagu sarax bi, ndax moom fu Laye Sangara jëm da koy yóbbaale. Te léeg-léeg xam naa ne dina ko yóbbee fu ko yóbbu fu ko arrangé wul, mais li ko ci waroon mën a génne mooy dignité am quoi. Mu xam ne kii mënuma woon taxaw démb di ko def di ko wax, tey ma bëgg a ñëw di ko défendre, mais du def loolu, déedéet. Moom fu Laye Sangara joxoñ foofu lay dem. Te wax dëgg Yàlla, Laye Sangara neexut a àndal. Déjà yow su ma la yow moom sa waay bu ma la doon vaar moom dinaa fi def vidéo une heure de temps, parce que sa waay li ma lay gis, li ma lay gis ngay défendre ay nit yoo xam ne su ma duggee moo tax gars yi caaxaan yi bari na de. Yow su ma duggee sa compte dama lay gis benn nga saaga nii xas ko, beneen vidéo nga ñëwaat tàggaat nit ki, ay Bougane Gueye Dany, ñoom ñii ñëpp xas nga leen fi. Te bu ma dawalaatee tuuti gisaat ci say vidéo yu mujj yi nga bëgg leen a taxaw nekk seen avocat. Ah, man de sa problème neexut rek la, xam naa ne mënoon nga bàyyi Laye Sangara mu dem demam rek, waaw. Mais comme nag da nga xas ba tudd élément Laye Sangara, loolu problème boobu tamit du neexal lijjanti. Mënoon nga bañ a tudd élément Laye Sangara, bu boobaa da ngay indépendant, soo gisul loo xam di nga mën a génnaat ci affaire yi. Mais malheureusement da nga mujjee saf sàpp ci politique bi, mooy comme seen façon politique boobu ñuy def noonu, nga xam ne ñoom dañuy xool fu mu leen arrangé ak nu mu leen arrangé. Waaw, instant yi nag ñu ngi joxante rendez-vous 2029. Ay ndeysaan, ba léegi gëm nañ ne mën na nekk de ñoom. Ba léegi nii gëm nañ ne mën na nekk. Yéen même 2029 bu askanu Sénégal doyaloon ci ñii fi nekk sax, du yéen la ñuy tànn quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que nag nit saa yoo jigee ci lu yées da ngay ut lu ko gën, mais doo ut lu ko gën a yées. Te yéen askanu Sénégal xam nañ ne yéen a yées ñëpp ñëpp. Yéen ak Macky Sall mi fi nekkoon yéen a yem. Léegi nag sénégalais yi bu ñu demoon ba bëgg a soppil di fi nekk sax, du dañuy arrière di delluwaat ci ginnaaw nag di leen choisir. Yéen dem leen ngeen toog, doo leen amati dara ci politique. Sacrifier ngeen seen life, sacrifier ngeen seen avenir politique. Kon may leen ñu jàmm quoi. Mais gars yi, dama leen woon benn waay boo xam ne xam naa ne xàmmee ngeen ko quoi, Sadaga. Seetaan leen vidéo bi.
Loolu ñëpp ko xam. Ñoom préparé nañ. Décembre bii ci la ñuy def élection. Ma jox la information.
Ah oui.
Oui.
Élection législative.
Élection législative préparé mañ, kenn ci ñoom moo ma ko wax. Te kilifa la.
Ci décembre bi.
Ci décembre lañ bëgg a def élection législative. Kon pare nañ.
Ah bon?
Tey da ngaa juum. Gis nga élection, ma wax la ci benn affaire.
Ñun de
Xoolal, kaay ma wax la, man dama toog ak président Macky Sall en 2017 bi ñu waajal élection 2019, bi ñu waajal élection présidentielle. Mu ne ma laat, ma ne quoi? Mu ne ma bu leen xalaat mukk naan ay deuxième tour. Daan ne ma li ma ci télé laa wax, daan ne ma, ma ne ko ah non président, ñun li ñu yor ci élection yi ni ñu demee. Mu ne noo taxawal ma expliqué la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma élection présidentielle yi ngeen am, bu leen di ko natt ci seen élection législative parce que bokkul. Daan ne ma nit ñi la ak nit ki. Ma ne ko waaw. Mu ne ma beneen bi ci topp tama man la ko wax. Ma ne ko waaw. Mu ne ma électoral président de la république chaque jour day wàññeeku mais du yéeg. Chaque jour day wàññeeku mais du yéeg. Daan ne ma gis nga suñu 68 % yi ñu amoon. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ren bu ñu amee 50 nangam jàmbaar lañ. Nañ fexe daal ba bu ñu dem deuxième tour. Kon nag dem leen ngeen campagne. Wallaay lii la ma wax. Yéen li ngeen xamul mooy Sénégal yi dañ leen a bàyyi bu yàgg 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 te yëgu leen. Maanaam la daloon waaja moo leen dal. Waaja daa ñëw, ab maçon la, ab mineebar ñëw ci maçon bi. Maçon bi ne ko xeer yi laa bëgg nga jël aj ci kaw, def naa nga aj ci kaw, def naa nga aj ci kaw. Muy ree. Mu ne ko looy ree? Mu ne ko damaa bàyyi ba yàgg te yëgoo ko. Da ngeen a fàtte ne wax lu dul dëgg yorul réew. Ousmane Sonko ban guerre la ma sa gagné? Ban guerre? Soo ma waxee benn guerre bu Ousmane Sonko gagné, ma jox la 1 million. Tey jii may wax yow, man li ma jàpp ci yéen.
Très bien.
Li ma jàpp ci yéen mooy fi mu toll nii da ngeen a jàppoon ne da ngeen di nax opposition bi ba def li ngeen def, mais nag li may yóbbante ci leader yi mooy man ci askan wi laa nekk de.
Li may dégg laa leen di wax. Leader bu ci génn coalition bi, da ngaa war Sénégalais yi. Nañu def, buñ munta def benn coalition, nañ def intercoalition ci dëkk yépp, parce que nit ñi yéen la ñu xaar de, parce que yéen a ñu dese ci yaakaar.
Kii moom su ma rusul woon ñi may seetaan, su ma rusul woon ñi may seetaan, dinaa ne ku mën a lii la. Waay, kii moo dàq meew ci Sénégal. Waa ji de, waa ji moom moo fi demoon, mu ne président Ousmane Sonko ak xale yi Touba yi dañu demoon si jumaa ji taal foofu si jumaa ji. Nee na dañ fa taaloon, nee na dañ doon manifester wu ci biir jumaa ji di fa taal ay pono. Moom mii moo waxoon loolu. Man Sadaga nag, man sa problème mooy maanaam lan moo tax booy meew yow doo xool nu meew yi gën a xaw a sax jubee nga defee ko. Mais yow maanaam ay meew yu flagrant ngay meew yoo xam ne meew yu neex, yow meew yu saful daray suukar. Lu tax loolu Sadaga? Est-ce que du aj niveau bi tuuti? Comme yow munoo ñàkk a meew ba munoo ñàkk a meew, te li may wax meew nii sax daf maa métti de. Bu ma sañoon li ngay def dama koy wax, maanaam yow paccal forox bi ngay def, su ma sañoon damay jaar ci digg bi. Comme yow rusoo dara ci paccal forox, rusoo dara ci meew, man tamit dama war a jaar ci digg bi wax li ngay def, mais du mënuma ko parce que dama am ñu may seetaan, ñooñu laay bàyyi xel quoi. Mais Sadaga, sa xeetu meew lan la? Mais Sadaga, sa xeetu meew lan la? Lan moo tax rusoo dara ci say meew yow? Meew yow da ngay ñëw di meew nii nii comme si ce n'est rien fait. Te nag lii meew guddaa, lii du meew dara de. Sadaga meew na fi lu ne. Lii ay meewantu la moom, meew yu ndaw yi nii nii, ay meew yu ndaw la, musul wax lu nekk dëgg. Bu nee leen woon 2029 Pastef day ñàkk pouvoir bi, nee leen alhamdulilah, te xam ne 2029 Pastef day gañewaat pouvoir bi, ndax moom lépp lu mu wax nii lay def. Yàlla moo àndut ak moom, moom comme kuddu kuré, maanaam moom lu mu yaakaar mu tas. Ñi nga doon wax ñoom ñooy sa yaakaar ñoo yow. Yàlla boo yaakaar Pastef, Yàlla boo yaakaar président Ousmane Sonko, Yàlla boo yaakaar lenn lu bokk ci projet bi. Yow continuer di yaakaar ñooñu rek, ay ñoom laay sàngara, ay nenu baxal, ay Ibu Ndafa. Yow del yaakaar ñooñ nga xam ne amuluñ benn njëriñ Sénégal, del leen yaakaar te ngay wax si ñoom lu baax. Voilà, ñun moom bu ñu waxal dara lu baax, parce que say mbir yow Yàlla nii la koy def. Yow boo waxee jëm ne Yàlla day dëpp affaire yi. Xaw ma yow sa jëm bopp, yow yaa mën a toog di inventé. Demal yaraat sa bopp nag. Yow lew Sadaga, yow da ngaa mën a meew de. Waaw nga déggee kon nii ma la ko waxee nag, te dama ko rafetal ba mu rafet, mais da ngaa mën a meew. Waaw, da ngaa mën a meew de.
Ngagne Demba Touré génn, am na si yoo xamante ni leeral na ko, mais dafa am i rajo bi.
Dafa am
E rajo. E rajo. I rajo.
Daf ne e radié, waxul peut être radié de.
Moom moo ko jëlee i, mais mën na koo def o rajo, e rajo.
Xaaral Assane, xam nga li nga bëgg du ma ko bàyyi, du ma ko nangu. Da ko bëgg la jël, da ko bëgg la jël. Mais léegi bàyyi, léegi bàyyil rek. Léegi yow Alaaji bàyyi rek, xam nga da ko bëgg a jaxase. Léegi dama koy bàyyi i ak a ba mu pare, ma ni ko dellu si waatal fii.
Non, Ngagne Demba Touré laay wax de.
Waaw.
Xam nga loi bi dafa am fu mu ne i rajo, mu ne bu doonee i kat, bu doonee i rajo, waxul a rajo de, i rajo.
E radié.
Waaw.
Mu ne bu doonee lool de, kon waa ji nangam nangam nangam, mais bu dee o rajo nag, i rajo.
Waaw.
E radié.
Kon su boobaa Barthélémy Dias mën naa continuer di wéy ndax di si kii wagut. Kon texte yi maanaam bu mu ñëwee rek, yow bul xool texte bi nga xamante ni arrangé na la, nga jël ko teg ko ci taabal.
Moom tegul lu arrangé, dafa teg lu Waaw, dama ne moom li mu wax.
I rajo, i rajo la wax de. Waaw.
Moom da li mu wax, li texte yi mu wax.
Waaw.
Mooy Barth waratu la nekk mairie Dakar.
Xam nga texte yi son yi bu xam nga tey jii texte yow léeg-léeg nga ne fi am na aaya yoo xam ne bàyyi leen aaya yi ngeen di jël di ko firee ni mu leen neexee.
Waaw.
Day am si texte yi.
Ah oui.
Waaw, texte yi nit mën naa ñëw ni texte bi nii laa ko gisee, keneen ñëw ni texte bi nii laa ko gisee. Kon i rajo.
Mais nag Waaw, mais nag Barth waxuñu ay texte de.
I rajo bi.
Barth man ndaanaan laa te man du ngeen ma fi jëlee, sama bakkan laa ci teg rek la ñuy wax de. Wax dëgg Yàlla yow musul indi, man dégguma ko.
Benn texte bu mu indi texte
Xanaa daal mooy buñ ma ki daanoon ci par crime ak délit. Nee na daanuñu ko ci crime, ci délit lañ ko daan.
Waaw.
Mais indiwul texte.
Barth mu indiwul texte.
Waaw, am na solo. Ngagne Demba Touré.
Ah déet, texte lay wax parce que moom Barth indiwul texte. Kii indi la texte nga naan i rajo ak i rajo. Man xaw ma i rajo la bëgg a wax sax, xaw ma. Bisimilah.
Waaw, na joxe hélas.
Lu ma koy jox?
Mu jàngat.
Déet, boo doo ko yóbbu ci rajo yeeg yooyu ba noppi nag lii xaw ma ci dara.
Déet, da nga ko jéem a lijjanti de.
Déedéet, kon kay jëlal ci i rajo sànni ci mbay mi.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.